لم يكن عني يرضى فالكريم ردي عني ردا ليس يريم.
Ñoo ngi fii ci Njaareem ci fan yi njëkk ci weeru Muharram ci atum 1446.
Li ñuy waxtaanee dañ koy tuddee xutbatu wamsasin, noonu la ko Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana tuddee.
Di fàttali it ne jàkk ji nga xam ne moom lañuy nekk te moom lañuy defee jotaay bi di jàkk ju barkeel, jàkk ji nga xamante ne si ni fii mi ngi fii ci Njaareem, sëriñ bi fi la daan jullee ay julli farataam ci julli mooy julli juróomi. Kon muy jàkk ju barkeel joo xam ne ci la ñuy defee jotaay bi ngir barkeeloo ci.
Kon day mel ne ci ñett yooyu la ñuy sukkandiku, muy lu Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana bind, lu sëriñ Baara bind, lu sëriñ Sylla bind.
Ginnaaw bi ñu xamee turu li ñuy waaj a def ak ñi nga xam ne ñoo ci jot a bind, kon bëgg nañoo xam it li mu làmbool, ndax mel na ne mooy kàddu yi nga xam ne wala dénkaane bi nga xamante si ni sëriñ bi moom la mujj dénk ay taalibeem.
Li mu leen njëkk a wax mooy kam haadal yawmu min ash-shahri, tey la ñaata fan ci weer wi? Ñu ne ko sittata xachara, tey la 16 fan. Maa ngi leen di dénk dal ak dalal njaboot gi, loolu la njëkk a dénkaane. Sëñ bi altine le 18 juillet la wàccub liggéey. Tubaab bi nag ñoom le 19 juillet lañ bind parce que ca talaata ja lañ ko yëg, waaye 18 muharram la sëñ bi wàccub liggéey. Loola la Cheikh sëñ Mbàkke bu sa bind, sëñ Mouhamed Diop Dagana loolu la bind, sëñ Baara loolu la bind. Borom Tuubaa sax gis naa ci kataballah yi fu mu bind ne ki bind araf yii mooy ki dajeeg boromam, ki dellu ci boromam ginnaaw bi mu jullee yor yoru altine. Kon altine le 18 muharram tolloog le 18 juillet ci la sëñ bi dellu ca boromam.
بسلام الله بسر لا إله إلا الله صلاة مهن بسلام الله بسر لا إله إلا الله.